Waaw, salaamaaleykum les patriotes, maa ngi nuyu di leen ziar. Seen frère la Cheikh Anne. Voilà, ñoo ko gisandoo, ma wan leen benn vidéo ngeen xool ko.
Naby Vision.
Man nag yu bari léegi bugguma di si wax quoi, parce que déglu leen fi.
Déet waay Ablaye. Laay loolu
Déglu ma rek, dégg nga, déglu rek, j'assume toutes mes responsabilités. Ousmane Sonko lépp luy pël bëgg.
Déet waay Ablaye.
Bëggul dëkku pël yi parce que arrêté na tous nos projets. Bëggul Fuuta, bëggul pël yi.
Waaw, lu mu leen di bañee?
Waaw, li bay dañu koy li ma la wax fii yëpp du firnde suñ.
Ngeen baal ma àq. Bu ngeen gisee lii mu ngi am si biir réew mi, Macky Sall doon na ko fi jéem, ñu xeex ba loolu sottiwul. Ndax jéem ko mënul weesu nga jël askanu lëmm lu toll ni Casamance, nga tëj ko, tëj seen lekk, tëj seen dem ak dikk, ba pare képp koo xamante ne am nga ndombal tànk si armée wala police wala ak lu mënti doon rek, mu tekki sa ndombal tànk wala soit mu dàqe la nga génn réew wala mu dugal la si kaso bi. Demoon na bu ñuy jàpp nit ñi sax dañ lay laaj yow noo sant ak foo dëkk. Tey Macky, ñun xeex nañ ba gañe lool si Macky Sall, indi nañ benn gouvernement teg. Gouvernement bi dañ leen a samp parce que liñ doon xeex ñun ñëpp am ay naqar, mooy ñu samp leen pour ñu saafara ko. Man nag saa su ma waxee léeg-léeg léegi sax damay ragal di wax si yenn sujet yi, parce que da ngay wax ay dof jógee koo fee naan la boo jiitalee nit da nga koy wóolu, kee jógee koo fee naan la yow waroo gaaw a wax, kee jógee koo fee naan la non wax ko si suuf. Man nii laa mel, billaay léeg-léeg damay bëgg sax déconnecté si réseau yi, parce que mënuma comprendre nga doon xeex dëgg démb, tey ngay nëbbu ay fen taxaw nga bëgg koo jëmmal di nëbbu dëgg. Man bokkuma si yooyu noonu, parce que kii li muy def nii tey nii, lu mu wax nii tey, six warul ko bàyyi muy fanaan këram, parce que dafa laal lu sensible. Ousmane Sonko, Diomaye ñi leen fal du joolaa, du pël, du séeréer, du bambara, du tukulóor, du njaago, xeet yëpp ñoo dajaloo xeex jële fi li fi nekkoon. Tey ngeen dégg Omar Sow mu toog ci télévision mu ne lépp lu mun a def pour daane pouvoir bi, daane nguur gi, dana ko def.
Naby Vision.
Loolu nit man maa ngi Amérique de ak nit li ma xeebu nii, xeebu nii, su ma ne woon lu ma lépp lu ma man pour daane Trump dinaa ko def, du ma fanaan sama kër. Xooluñ ndax am naa doole bi, xooluñ ndax am naa xel bi, xooluñ maay kan. Baat bee tax ñu dem jëli ma. Nit toog biir Sénégal ne carrément lépp lu man pour daane pouvoir bi dana ko def, di doxi ay soxlaam. Boo yii nii di wax nii yëpp di lappi-lappi moo leen si ngemb. Ñu am fitu nag audace dem si plateau télévision, journaliste bi di ko laaj, di ko gën a poussé. Ñun xam nañ plateau yi ni muy demee. Lan la problème bi? Sàcc nga xaalisu réew mi, li ñëpp moom, li tukulóor yi moom, li séeréer yi moom, li bambara bi moom, li joolaa bi moom, nit sàcc na ko, ñu ne ko kaay lii nga sàcc nii andi ko delloo ko, wala kaay wax ñu foo ko jëlee ak ku la ko jox. Ñu xëy ñu ne affaire de alpulaar la, dañuy xeex pulaar, Sonko bëggul pulaar, Jomaay bëggul pulaar. Ban famille ngay dem si biir Sénégal doo fekk famille mu doon man pulaar alpulaar la, sama yaay yaayam séeréer la, loolu moo fees dell biir Sénégal. Ousmane Sonko yaayam séeréer la. Ah, boo toppee président Diomaye même chose. Ah, lan Ousmane projet bi passé, projet bi Ousmane bi le président Diomaye yëkkati mu gën a rëy, gën a fort, gën a mën a yëkkati ay samp ay emploi biir Fuuta la, mooy phosphate bi foofu Matam. Ñaata at Macky Sall waxu si, jéemu si.
Naby Vision.
Ban yoon ngay gis Fuuta ñu ne lii Macky Sall moo ko fi def, wala tali, wala foo xawma forage, wala si usine, wala dara loo xam ne nee na lii Macky moo ko fi def. Ay moodu moodu fuutanke, fuuta fuutanaabe fuutanke ñoo nekk bitim réew di cotiser, di tabax ay forage, di jéem a gas ay teen, di jéem a dundal seeni nag, di jéem a def, di jéem a def dara defuñ ko fa. Ah, ay nit yu tekkiwul dara nekk di wax wax ju rëy si plateau télévision yi, ñu bàyyi leen fiñ toog. Après keneen génn, après bu subaa keneen génnaat, bu subaa keneen génnaat. Ñun suñu waxee ñu ne ñu non, dugal leen seen ruq. Yow Cheikh Anne, dañ la xam, dañ lay ràññee, te yow dañ la boo waxee dañ lay déglu, nu waroo gaaw a wax. Naa feq man du ma naa feq de. Man président Ousmane Sonko damaa ànd ak moom si dëgg. Maa ngi souffrance, maa ngi souffrir lu métti nag si moom, parce que ñu ngi koy wax lu xam ne lu ma métti. Maa ngi gis ay nit yoo xam ne daan nañ ko wax lu mu daan nañ ko wax loo xam ne dama daan toog si ruq jooy. Ma gis ñooñu tey di photo ak ñooñu, may muy métti sama xol. Moom baale na, man ma toog mënu ma baale loolu, ma aw ma xol boobu. Billahi maa ngi souffrir lu métti si nguuru président Diomaye Ousmane Sonko, si loo xam ne dañ leen ko doon def ñoom, mu métti ma lool. Amaana xol bi ñu yor ñoom, xol bi ñu yor ñoom, man yoruma ko. Ñooñu wëlbatiku jaxasoo ak ñenn si suñu ay njiit, ñu naan ñu non, bu leen di wax si leader yi, bu leen di wax si ñi. Man yoruma xol boobu noonu, maa ngi koy muñ nag.
Ndax xam naa ne du ma Sonko, du ma Jomaay, liñ man ñoom rek ñoo ko man, ñoo ko attan. Mais nañ ñu bàyyi xel, nañ xam ne ñun ñu ngi souffrance si su li ñuy souffrance ni mbëggeel la bu nekk suñu diggante ak ñoom. Bëgg guñ leen bëgg la. Da ngay toogum yàgg sax ngay réccu lu tax nga xam leen, ndax dëggu guñ dëggu, parce que amaana buñ leen xamutoon ñun tey du ñu mel nu ñu mel.
Naby Vision.
Wallahi naa bëgg giñ leen bëgg dafa dem ba dépassé ñu ñun. Ku leen laal mu métti ñu, lu leen ni def mu métti ñu. Ñoom ñu jàkkaarloo waat ak ñun naan ñu non baale nañ, waaye bu leen yem leen seen place, yem leen fu ngeen war a yem, bu leen waxati si li fiy xew. Nit ki boo ko jiitoo wóolu ko, ñun mun ñun ku ñuy xool kan mooy jàkkaarloo ñu xool ñu ne ñu wóolu wuñu Ousmane Sonko ak Diomaye, ñi nga xam ne jaral nañ ñu jox leen seen suñu bakkan. Mais dafa am loo xam ne ñun nekkuñu si, parce que le président Ousmane Sonko daf ñu jaay loo xam ne moom mënatu koo récupérer si ñun, daf ñoo jox loo xam ne mënatu koo récupérer si ñun mukk. Nag ay nit taxaw ne si réew mi ñu teg si tey bu ma nee si bi demal jàpp ni ñu ne non non booy passé bi dem nañ ba terroriser ñu fu mu toll nii, terroriser ñu si affaire booy passé bi, nguuru Pastef, waaw jël waa Pastef léegi ñu ku bëgg a topp ñooñu quoi, te ñun ñoo yàq réew mi. Ñu ne nag ñun ñëpp nañ toog noppi. Man maa ngi dund lu métti, lu métti li may dund mooy saay-saay si fi newoon, seen pexe moo doon rey ma, rey képp koo xamante ni doon nekkoon nga si projet bii nii. Pexe bu ñu doon def ba Ousmane Sonko jàmbaaru sénégalais yee tax mu dund. Sénégalais yooyu yëpp tey ku si génn wax ñun la focus nga duggaat sa ruq noppil.
Naby Vision.
Di ñu indi ay histoire Omar, di ñu indi ay histoire yoo xamante ni, mais Seydina Omar histoire am saxaaba yi dañoo taxaw temm de. Histoire yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yi dañoo taxaw temm, dañoo taxaw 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 ba l'islam yegg fu mu yegg tey. Mais bu ñun bu ñu amul taxawaay boobu noonu ñu toog lu ñëw rek ñu ne voilà dem leen ngeen toog, lii état la, lii nguur la, dem leen ngeen toog bu leen si wax. Mais ñun ñu ngi souffrance, ñu ngi souffrir lu métti fi ñu toog, parce que mu am na loo xam ne man mënu ma ko nangu quoi. Billahi wallahi daf may jaral déconnecté, bàyyi lépp luy réseau yi, dem toog dugg sama ruq toog. Dina métti nag si man, parce que dama si jaamu Yàlla aussi, dama si engagé wu aussi tamit. Dafa am loo xam ne dafa am ñoo xam ne ma xamoon leen ñu faatu, ñu nga xam ne engagement bu raw bi ma am lañ am, parce que ñoom faatu nañ te man maa ngi dund. Te dama ne projet bi képp ku si nekk di dund yow defoo dara. Ñi def dara mooy ñi xeex ba dee ba dee dem, ak ñi nga xam ñu ngi dund blessure yu métti. Tey ñooñu ñoo tax mënuma baale man mënuma baale man yoruma jikko bi Sonko ak Diomaye yor. Bu ko kenn jéem a def si man nag, waaw, bu ko kenn jéem a def si man, parce que li may def Yàlla dong laa siy xool, defuma si lu may réccu tamit. Lenn rek laa siy réccu mooy saay-saay si nekkaat si suñu biir, ñu naan ma noono état la.
Naby Vision.
Duñ baax te duñ mës a baax. Sa noonu démb duñ la mës a bëgg. Ba tey ñu ngi koy wane nag, mooy lii ñuy dem si plateau yi di ko def. Dañuy dem ñu ngi leen di jël di leen dugal suñu biir, ñuy dajaloo di bari, dañuy dem ba doon benn gang, dootoo man si ñoom dara. Sénégal boobu du Sénégal bu ñuy defar. Sénégal bii ki koy defar da ngay taxaw jël say responsabilité. Le président Ousmane Sonko moo taxaw ne ñëpp di ko déglu, mu ne état day fay fort, état da ngay jël say responsabilité. Mais état boobu noonu mu ngi toog di seetaan ay nit di yee fitna si biir réew mi, di woo affaire de ethnie, affaire de xeet, affaire de xeet nga xam ne kenn du ko foyee. Amérique gii ma nekk ak luñ ma mënti jox si bu ma seen nationalité ma yore ko, ma taxaw wax attaqué benn xeet beneen réew, barki Alxuraan kenn du ma fanaan sama kër. Da ngaa sàcc alalu réew mi li ñëpp bokk, bokk si benn xeet, moo xam ngay joolaa, moo xam ngay pël, moo xam ngay koo mënti doon, ñu ne la kaay delloo si ko, andi ko, kaay nga leeral lii alal bi foo ko jëlee. Ñu ne voilà Ousmane Sonko bëggul pël yi, bu Diomaye jug bëggul pël yi, ñii dañoo bañ Fuuta, ñii dañoo bëgg fi, ñu toog di leen si daal ñuy continuer dem si plateau yi di ko wax.
Naby Vision.
Ay doomi alpulaar ñoo dee si projet bi, ay doomi alpulaar ñoo xeex pour Ousmane Sonko, ay doomi alpulaar ñoo nekk si ginnaaw Diomaye ak Sonko, ñoo leen wër fees fi del ak i bambara ak séeréer ak njaagoog ñëpp. Ousmane Sonko ba léegi fi may wax yéen ni sécurité bi ko doon sécurité amuñu liggéey, barke alxuraan. Ba léegi équipe am ñu ko daan wër te jege ko amuñu liggéey, amul kenn ku ci état jël muy liggéey si état bi, amul. Ba si sécurité mi ko gënoon jege nga xam ne ñoom lañ doon jël grenade rek seen di ko dugal seen biir yaram, amul kenn ku si liggéey si état. Lu ñu yor dañ leen ko may. Xanaa bu doon affaire de xeet la foofu lay njëkkee. Non gars yi ngeen baal ma wax vraiment, lii moom man lii man xaw ma lii man du ma naa fekk quoi vraiment. Lii bu dee si bi nii lay toog di seetaan gars yi def lu leen neex, di wax lu leen neex si plateau yi. Ana plateau bi mu ngi Sénégal, journaliste baa ngi Sénégal, ki ko wax ngi Sénégal.
Boo waxee ñu ne la noppi, waroo gaaw wax, demal nga toog, demal suruq.
Naby Vision.
Nit ki boo ko jiitalee da nga koy wóolu. Waaw, dëgg la, waaye état la ñu yor, ñun état la ñu yor. État nag mënul gis lépp, mënul xam lépp. État day ubbi ubbeeku, moo tax ñëpp xam, moo tax mu xam lépp. Ñun ñëpp état si état lañ bokk. Mais dara da doo wax daal, soo waxee ñu dëkkal la fenn, Pastef nga bokk, waa Pastef yi rek ñu duggaat suñu ruq. Nga gis benn leader jógee ko fële, voilà, commencé di ñu kii wa. Non, come on, yéen, est-ce que yéen a ngi bàyyi xel li ngeen ñuy def? Wallahi Hachim, yéen a ngi ñuy def lu métti, ñu toog toog di ko muñ, di ko muñ, muñ gu métti nag, parce que dañoo xam li newoon ci xeex bi, xamoon li woon ci biir. Ay nit doon def ay pexe. Gis nga ñi doon, gis nga waa APR yi, nañ dem ba si kanam affaire Farba Ngom bi, nañ dem ñu seetaan nii rek, ku wax ñu toog ñu ne si sis. Man xam naa ne Ousmane Sonko du woo procureur, xam naa ne Diomaye kii ñoom duñu woo procureur wala ministre de la justice naan leen dem leen ngeen jàpp ji ñii di wax lii. Man loolu moom leer na ma ni midi. Waaye nag loolu nag li ñu doon xeex na mooy justice, même bu amee liberté na def liggéeyam.
Naby Vision.
Mais lii di xew lépp, ah, fii lañ fi jàpp ay booy ndar, dóor leen, coow leen jaas, dugg seen place. Ousmane Sonko def discours am boobu noonu. Ah, bi mu defee discours am boobu, après gars yi commencé di tourner wax ji, di wax yu kenn xamul. Muy continuer ba léegi. Ay nit toog ci, non, come on, baax na, nañ continuer rek. Ñuy xeeb li ñuy wax yi ñuy wax ñi si plateau yi ni ñu bàyyi leen foofu noonu. Da ngeen gis ku wax leneen, incha Allah. Ngeen baal ma àq nag. Après ngeen continuer te naan ma waroo gaaw a wax ak yow, dañ lay dégloo yi nga xam. Man Yàlla dong, Yàlla rek laa gëm nag. Ne ko le président Ousmane Sonko waxee woon Ziguinchor, lu dul Yàlla neen la. Waaw, du ma naa féq, du ma naa féq. Xeexu Sénégal bi, mbuudu bi gën a tuuti, dërëm bi gën a tuuti, utuma ko si Yàlla kese laa si ut nag, utuma si dara lu dul Yàlla. Président Ousmane Sonko ñëw woo ma si, ma fekk si ko si nag ba ëppal si, te rëccuwuma dara, du ma si rëccu te du ma si te kanam laa si jëm nag, du ma si jëm am tànk ginnaaw. Lu ma si gis lu ma war a wax, dama koy wax, parce que mënumaa comprendre ay criminel, ay xaj, ay nit yu bon yoo xamante ni duñ ñu mës a bëgg. Nga xam ne teg bu ñu jekkoon teg paaka suñu baadi reen ñu gis leen, ñu naan ñu noonoon dañ leen bàyyi ñu dugg suñu biir.
Naby Vision.
Dañuy dem ba doon fi benn dankaloo fi doon benn gang, xëy def loo xam ne bilaay rek la leen lijjanti leen dana jafe lool.